Jàpp ne xëy na réew moo xam ne lu mel noonu mën na faa am daal, ndax wóor na. Réew moo xam ne lu mel noonu mën na faa am, ñi fi nekk jiite réew mi mën a nëbbu ay bor, ndax réew mel noonu di fa dugal xaalis wóor na. Loolu tax ba ñooñu nga xam ne ñooy di ñaan noté, ñooy noté réew yi, mooy ñoo naan, ñooy wax joo xam daal dañ ciy mën a dégg ne réew mi daal lebal ko wóor na, wala taxu koo wóor, wala xaajuta wóor ak.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Sëñ, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Naa yow kuy topp actualité lu bare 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 nga ci réew mi, bitim réew. Sunu assemblée bi, yaa ngi gis ministères yi di dem ak député yeeg yooyu, ak réew mi fi mu toll, ban conseil ak lan nga ci observé?
Fu mu toll, réew mi fu mu toll mooy nii rek, ñu ngi di nekk suñu liggéey bi. Yaa ngi def say émission, ñu ngi suñu liggéey bi toll foofu la mu toll. Loolu kay naka jekk réew mi noonu lay doxee. Assemblée ak député nag jekk noonu la nekk, naka jekk assemblée am na waxtu yoo xam ne day am liggéey yu muy def.
Waaw.
Jot ci vote budget lañ toll. Député, ministre yi fa dem, ñu di waxtaan ak ñoom ci seen wàllu budget yi ñu leen di votel. Loolu naka jekk mooy am moom itam. Jamono yi bu at mi bëgg a jeex ni ci lañ ko daan faral def naka jekk. Ndax budget bi ci lañu sukkandiku doxal at mi di ñëw, di tàmbalee 1er janvier. Moo tax balaa weer wee mat ñu fexe ba noppi ci loolu, ndax mën a am luñ sukkandiku ba ma doxal réew mi. Loolu naka jekk mi ngi am moom. Loolu rek mooy moo daan am naka jekk.
Foofu rek nga yem.
Waaw.
Réew mi ni mu tëddee nii ak président bi ak ministre, premier ministre ak kàddu yi nga fi dégg, ñu mel ni dañoo jooyoo ba noppi. Réew mi fi mu toll ci recette bi, nee nañ wàññeeku na bu baax a baax ndax xaalis amul. Loolu lan moo nu ko teg ak lan nga leen di conseil ñoom en tant que?
Xam naa réew mi moom, maanaam wàllu économie.
Waaw.
Économie am na jafe-jafe, kenn werantewu ko. Kenn werantewu ne am na jafe-jafe. Li ko waral itam xam nañ ko. Mooy ñi jot réew mi, biñ ko jotee, dañoo càmbar seen càmbar wan leen loo dañ ko siiwal. Lañ siiwal mooy ñi fi nekkoon am na bor yoo xam ne dañ koo nëbboon. Ñu siiwal loolu. Siiwal googu nag jur ñi daan jëflanteeg Sénégal, rawat na ñi daan leble, ak kuréel yi nga xam ne ñooy xayma réew yi di leen natt bay wone ndax lebal leen wóor na am wóorut. Ñooñu ñëpp dañoo ñaaw njort daal. Jàpp ne xëy na réew moo xam ne lu mel noonu mën na faa am daal, ndax wóor na. Réew moo xam ne lu mel noonu mën na faa am, ñi fi nekk jiite réew mi mën a nëbbu ay bor, ndax réew mel noonu di fa dugal xaalis wóor na. Loolu tax ba ñooñu nga xam ne ñooy di ñaan noté, ñooy noté réew yi, mooy ñoo naan, ñooy wax joo xam daal dañ ciy mën a dégg ne réew mi daal lebal ko wóor na, wala taxu koo wóor, wala xaajuta wóor ak yu mel noonu daal. Ñooñu ñooy li ñu naan dañuy wàcce notu Sénégal. Mooy xëy na bu nekkoon ci ne wóor na, dañ naan dese naa wóor, wala ñu ne wóorut. Loolu du tey ñu lebal la. Waaye bu ñu lay lebal dañ cee teg intérêt yu gën a diis. Dañ cee teg intérêt yu gën a diis. Te réew mi bor yi mu amoon dafa doyoon sëkk, dafa ëpp sax. Dafa ëpp. Bu ëppee ba noppi nag, te boo nar a lebati ñu dool ñu teg ci intérêt yu gën a diis, loolu kenn du xam fu muy jëm. Kenn du xam fu muy jëm. Loolu mooy jafe-jafe bi ñu toll te kenn nëbbu ko, kenn jéemu koo weddi. Léegi nag ñuy toll ci jéem a seet nu ñuy def ba génn ci. Loolu nag man damay wax ne waa réew mépp ci war a ànd. Ndax jafe-jafe la bu dal ci réew mi ci boppam.
Wallaay ndeysaan.
Kon waa réew mi ñoo war a ànd ci jéem a seet nu ñuy def ba génn ci jafe-jafe yooyu. Mooy jëmmi bor bi rek liñ ciy fay at mu nekk dafa diis lool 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 lool. Te doo sawarati ci leb, ndax ku la lebalati da ciy teg intérêt bu diisati. Kon nu ñuy mën a jéem a fexee ba di gën a mën a sukkandiku ci lu dul leb. Loolu mooy waral ñuy seet ci wàllu taxe yi ak impôt yi, ndax loolu moo fi nekk. État moom ci loolu lañ mën a sukkandiku, taxe ak impôt.
Muy loolu ci nit ñi lay jóge, entreprise yi ak nit ñi ci ñoom lay jóge. Ñuy seet na ñuy mën a fexe ba lañ daan amee foofa yokk. Ci loolu lañ nekk. Xëy na seet itam li ñuy tuddee dépense yi, li ñuy tuddee train de vie bu état bi. Mooy état bi ay dépense am ñu jéem koo wàññi, sakkanal daal. Yaxanal comme ni ñu koy waxee, jéem koo wàññi. Yooyu la ñuy mën a am, man cee sukkandiku. Xëy na bu ñu demee at mën naa mu am jeexit. Te li ku ne war a ñaan moom mooy àgg ci bañ a sukkandiku ci lépp. Du yomb nag, ndax lépp xas na la jiital ba noppi, bor xas na la jiital ba noppi. Ba toll nga foo xam dana jafe loolu nga mën a sukkandiku ci sa am bopp rek bañ a leb. Waaye nag nu ñuy fexee daal ba àgg ci bañ a sukkandikoo te ci leb. Wala buñ dee leb it, la ñuy leb du doon lu ñuy gaañ, du doon loo xam ne day lu munta ñàkk. Yu mel noonu fi lañ toll fi mu jafe-jafe boo xam ne moom waa réew mépp war a ànd jéem a seet nuñ ci nu ñuy fexe ba génn ci. Loolu nag bokk na ci nit ñi mën a nangu yenn yi, loo xam ne bu jamono neexoon xëy na ñu bañ koo nangu, waaye jamono fi mu toll nag mën naa tax ñu nangu yenn yi ba bañ ciy génn, ba bañ ciy génn. Lu mel ne ku ñu war a fay tax tam xam ne tolluwaay yi moo am, fay ko ci saa si daanaka mënut a nekk, mu nangu loolu ne kon boog nañ ko def nànk-nànk ba nàngam, yu mel noonu. Ñi nga xam ne itam fi ñu bëgg a sakkanale itam, te mooy train de vie bu état bi rawat moo ci jiitu. Foofa itam ñu seet lépp loo xam ne lu mën a ñàkk la, luñ daan def di ci dugal xaalis, tamit loo xam ne buñ ko defut tam du yàq dara, ñu bàyyi ko di def farata rek, ndax fi lañ toll. Ku toll ci diggante da ngay def farata rek yem ci. Boo demee ba tal ko nag man cee dolli leneen, man cee dolli leneen. Loolu moom, te loolu nag nit ñi ci jàpp itam tax mu mën a am, ndax mën a am, ndax yooyu mën naa àgg sax ci ñu mën a wàññi yuñ daan defal, ñu daan defal ñenn ñi. Li ñu leen daan defal sax ñu mën koo wàññi, waaye boobaa ñoo xam ne day lu munta ñàkk ñu nangu ko. Xam ne bu jamono soppi koo xëy na ñu mën a delluwaat fañ nekkoon. Yooyu moom jafe-jafe bi am ci réew mi ci wàllu googu moom waa réew mépp war a ànd ngir mën koo saafara. Bu dee nag ñàkk a déggoo gu am ci diggante ki jiite réew mi fi mu ne nii ak ki nekk premier ministre, loolu moom fii ak àggut ci gàllankoor doxinu réew mi rek, seen mbir la moo xam dañ koy jëm di ci lijjanti seen bopp. Fii ak àggul ci gàllankoor doxinu réew mi, te àggagu fa nag, te ñaan Yàlla mu àgg fa itam. Bu fa àggee moom day doon lor suñu lor nun ñëpp, lor réew mi lay doon. Àggu fa nag, àggu fa, te ñaanoon Yàlla mu àgg fa. Bu fa àggul nag seen mbir la rek. Ñuy politique naka jekk moom ay réeroo dana am seen diggante naka jekk. Ñuy politique moo xam dañoo bokk fuñ féete, moo xam bokkuñ fuñ féete, moom ay réeroo ak ñàkk a déggoo dana am seen diggante. Waaye li am solo mooy nañ fexe ba du gàllankoor doxinu réew mi. Kon boo li ngay tuddee ndénkaan wala laabiire, loolu la. Moo ñu ko seq ñëpp daal nañ fexe ba du gàllankoor doxinu réew mi. Buñ déggoo moo gën, waaye buñ mën a déggoo itam nañ fexe ba mu du gàllankoor doxinu réew mi. Loolu nag ñoom ñaar seen bopp la ak ñi topp seen ginnaaw. Seen kii la ñoom ñëpp ak ñi ci seen yoon nekkul, moom ñi nga xam ne duñ mën a wax dañoo topp seen ginnaaw sax, waaye ñi ci des rek. Ñi ci des nga xam ne ñoom féetewuñ fenn ci ñoom it, ba tey ci lañ bokk. War nañoo def moom it luy tax, luy tee mu àgg ci di gàllankoor doxinu réew mi. Loolu responsabilité la daal, responsabilité bi ñoom ñaar ci seen bopp ak ñi ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne sax ànduñu kenn ci ñoom waaye dañoo bokk ci réew mi rek. Ku nekk am na responsabilité di wax wala muy def, wala boog muy bañ a wax wala muy bañ a def lu mën a tax mu àgg ci di gàllankoor réew mi ci boppam ak doxinu réew mi. Fii ak loolu amul rek, loolu moom lu daan am naka jekk la ci ñuy politique di juyoo léeg-léeg, di wuute léeg-léeg, di ñàkk a déggoo léeg-léeg.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ci taxawaay bi ak xalaat yeeg xam-xam bi, macha Allah, ni nga koy joxe, am nañ mbégte lool mu rëy rëy rëy, moo xam Yàlla rek lan lay bàyyeel. Xanaa bu fekkee am na kàddu yooyu tëje rek nga tëje ko, ginnaaw buñ la ñaanalee Yàlla defal la fan gudd ak wér ak sàmm la, sàmm njaboot gi, yokk xam-xam bi, yéene yi nga am ci réew mi it am ko ci diine ji, sunu borom àggale, rawatina yoonu murit wi nga xam ne ci nga bokk di ko liggéeyal. Yàlla na la ci sunu borom taxaw te borom liggéey bi tamit fayal la boppam. Bismillah, ñu bàyyi la kon kàddu.
Waaw, xanaa di tàmbalee ci li nga ñaan lépp rek, nuy ñaan Yàlla nangu ko.
Amiin, amiin, amiin.
Te boole na ko defal. Defal na ko noonu ñëpp. Di leen sant yéen tam nag. Yow sa bopp di leen sant ci yitte ji yow itam. Foo toll yaa ngi yittewoo di waxtaan ak ñoo jàpp ne xëy na seen wax mën naa am njëriñ ñu ci jóge. Bunt boobu noonu la ci sant kon. Du ñaan Yàlla yow tam mu jàppale la ci liggéey bi. Ba loo ci bëgg rek nga am ci lu ko kawe, lu ko féete kaw, lu ko ëpp. Di sant ñi ñuy topp ñëpp itam. Ak fu ñu mën di nekk ci àddina si, di leen ñaanal jàmm ñoom it. Di gërëm ñëpp itam. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Barakallah. Jërëjëf mbokk yi doon seetaan seen site bi Tanime TV. Tey ñu dalaloon sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ci seen émission Minbarul Ulama. Ñu dalal ko ci tey doon waxtaane nag, waxtaan wi xaw na jaxasoo sax ne ñaari tomb la, waaye dama yëg ni ñaari tomb yi mooy gi gën a seere jullit bi. Lu mujj woyofal rek dana kii, te xañ na buñ ko beree noonu rek mën naa am nit ki dégg benn façon, dégg benn kii. Ma bëggoon nit ñi di am version yi, di déggee fii, di déggee fii, bu ko defee dina gën a mën a ginnaaw ñoo taqaloo ci jaamu Yàlla yi ngay def yëpp. Daanaka seppi gi bàyyi gi du xaw a yomb, rawatina sax ci ibaadaat yu bari yi da nga leen di boole ñoom ñaar, moo tax ma boole leen nii. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.